Investiture Amadou Ba bi Parti socialiste def, est-ce que xool nga image yi? Est-ce que xool nga ko?
Déet.
Parce que boo nee parti bu dara desul, est-ce que loolu xool nga ko? Est-ce que gis nga loolu? Est-ce que gis nga engouement bi mu am? Est-ce que gis nga nit ñi nga xam ni feeñ nañu fa? Est-ce que gis nga kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk Parti socialiste taxaw fa? Est-ce que loolu teg nga ko sa bët yow?
Waaw, mais politique, ku nekk ak nu muy politique. Man dafa am politique nuñ ma ko jàngale ak fuñ ma yaree ci politique, ak tey ñu nga xam ne ñoom lu ñu gëm ci politique mooy fural kokkali ak foye seen xel, c'est leur droit. Yaa ngi wax jour boobu, man jour boobu man déjà dama nekkoon bitim réew. Ba ma ñibbisee, dama dem jaale ji su ma ñenn mbokk yi dëkk HLM, juste après la mosquée Massalikul Jinaan. Ba may ñëw, gis naa peut-être une dizaine de femmes ñu sol lu vert, mais capté wu ma. Ba ma duggee ci kër gi ba jaale suma mbokk yi, génn ci kër gi nor a ñibbi, ma gis peut-être ay une vingtaine, moins d'une vingtaine de femmes ñuy ñëw di ma nuyu si. Foofu laa xamee ni que ñoom maison du Parti socialiste la ñu jógee. Ma saafonte ak ñoom. Wante man jamono yu ma xamoon congrès d'investiture de Parti socialiste, jamono yooyu, jamono jooju mënoon na la wax lan mooy mbooloo. Lii du investiture, lii ab caaxaan la, lii ay foo la. Maintenant nag, waxu Amadou Ba kooku, suñ ci eggee, on en reparlera, parce que Amadou Ba lii du gulet, parce que doomu Parti socialiste la. Amadou Ba est un socialiste, jeunesse socialiste la. Et au passage, la dernière fonction élective bu mu occupé pour le compte du Parti socialiste, mandat électif, mooy conseiller municipal à la ville de Dakar. Su ma juumuloon sax, su ma juumulee plus ou moins, je crois qu'il avait moom mooy nekkoon président commission, fàtte naa, mais daal nekkoon na fa, liggéeyoon tamit foofu liggéey bu amoon solo jamono Mamadou Diop.
D'accord, ok. Kon am na lu leen boole yow ak Amadou.
Mais socialiste la.
Oui.
Waaw.
Donc am na lu leen boole kon yéen.
Wante moom dafa teggi yoon. Su la neexee tamit ma expliquer la fan la teggee yoon.
D'accord, fan la teggee yoon?
Dafa teggi yoon ci mbiru l'humain. Parce que tey ku dem ba fonk ba xalaat wala am yéene doon président du Sénégal, parce que yéene la ak yaakaar Yàlla nag ensuite ñëw def ce qu'il a à faire. Yow da nga am yéene bëgg doon président du Sénégal, nooy xeexee doomu aadama? Yow soo xañee tey ville de Dakar 22 milliards emprunt obligataire, da nga koy xañ ay doomu aadama. Tey soo demee tey ba ñun ñii, yow nga nekkoon directeur général impôt et domaine, nga dem ba tey kenn waxutul waxu SICAP location vente, kenn waxutul waxu HLM. Tey lu ñuy wax mooy ana yow, ana man, ku am mbokk, ku am bras long, ku am xaalis pour mën a jot ci suuf. Mais loolu yow gëmatoo la politique humaine sur le plan social. Tey soo jëlee tey moom Amadou Ba fu mu bokk, parce que man nee naa du ma wax di ci waxu Macky Sall, parce que Macky Sall jeexal na, mi ngi dem. Maintenant Amadou Ba, nañu wax ci waxu Amadou Ba. Suñu mag la, suñu xarit la, du ñun du suñu noon, suñu adversaire la. Wante moom Amadou Ba, en matière de politique macro-éco, mais moom il est complice, wax naa la ko léegi nii, de tout le carnage financier, que ce soit un carnage foncier, un carnage économique. Ñoom ba ñuy saax-saaxee nu mu tudd particulièrement ay ICS ak ñoom seen, ils étaient aux responsabilités. Il y a d'autres choses qui sont passées. Jox naa la fi léegi exemple, mën naa continuer de joxaat ay exemple. Donc tey Amadou Ba ne peut pas se réclamer du social, de la social-démocratie. Il peut pas aujourd'hui se réclamer d'être un héritier du socialisme. Maintenant nag moom moo xam il est quoi. Su ñu eggee ci campagne bi tamit, suñ ci eggee tamit, lu ñu naroo wax di ko jëmale ci Amadou Ba, dinañ ko wax tamit.
D'accord.
Inch'Allah.
Alors Barthélémy, da nga toogoon fii ni ma soxlawuma toog ak Macky Sall. Yaa ko waxoon, non?
Ci ban contexte?
Non, man xam nga ma ñëw ci contexte. Ci li nga waxoon laay wax. Non, ci non, xoolal.
Bon, continuer.
non, bëgguma Voilà, c'est ça. Xam nga Xam nga aussi, Barthélémy, tout à l'heure da nga ma wax ni ma qu'on se respecte.
Je te laisse poser des questions.
Nañ joxante cër quoi.
Te muy dëgg.
Man damay laaj.
D'accord.
Li ma lay laaj, tontu ma ci nu mu la neexee. Mais bàyyi ma ma laajee nu ma neexee.
Acca, bismillah.
Voilà. Mais bu ma indil aussi ay contexte, ay contexte moom tegal ma ko fële quoi.
Non, déet, déet.
Non.
Poser sa question nga bàyyi ma ak suma réponse.
Non, ay
Poser sa question nga bàyyi ma ak suma réponse.
D'accord, léegi Barthélémy.
Waaw.
Da nga toogoon fii.
Waaw.
Ñëpp di la seetaan.
Te muy dëgg.
Nga ni soxlawuma jàkkaarloog Macky Sall.
Soxluwuma ba tey.
Bëggatuma toog ak moom.
Soxluwuma ba tey.
Mais Barthélémy.
Soxluwuma ba tey, continuer sa question.
Yow yaa toog ak Macky Sall ak doomam.
Kilifa ngay waxal, waxal gune.
Non, dama ni Non, yow yaa toog ak Macky Sall.
Waxal. Waaw.
Gannaaw loolu, toog nga ak Macky Sall, toog ak doomu Macky Sall.
Demeewul noonu.
Ci kër doomu Macky Sall.
Demeewul noonu, tooguma ak doomu Macky Sall.
Non, dama ni.
Tooguma ak doomu Macky Sall parce que doomu Macky Sall, déglu ma fii, doomu Macky Sall, lu ma naroo waxtaan ak Macky Sall soxluwul moom mu koy fekkee. Tooguma ak doomu Macky Sall.
Mais këram nga toogee ak moom.
Këram laa toog ak moom, ma toog ak Macky Sall, te les deux personnes qui devaient être informées, amul kenn ci ñoom ñaar ku nga xam ne ni lu ma doon dox daf la ump wala lu ma doon dox yëgalu ma la ko, te amul kenn ci ñoom ñaar ku ma mën a weddi, amut.
Non, weddi na la kay.
Continuer. Non, déet.
Non, Ousmane Sonko.
Fan nga mës a dégg? Fan nga mës a dégg? Dafal nànk. Fan nga mës a dégg Kenn ku ma weddi ci lu ma wax que j'ai informé deux personnes. Sénégal, 18 millions d'habitants ñoo fi nekk. Su ma wóojur Jean-Paul Diaz bu bokk ci cabinet président ba tey, moom ba may dem yëgu ko, parce que sequma ko ak moom. Su ma yaay ba ma jur, ba may dem yëgu ko. Kon nag ñaar ñu ko naroon yëg, yëg nañ ko. Te su leen neexee, ñoom ay jurit lañu, dañu indi kaamil, ma indi la Bible, ñu xool. Man du ma naa fekk te du ma fenkat. Te lu ma def dinaa la ko wax tey en toute humilité nag. Sénégal dama noonu delloo njukkal, parce que dëgg bi xam mooy lan. Su ma toogoon def ni ñëpp, yow heure bi nii amaana émission bi, heure bi du ñu toog fi di ko waxtaanee. Loolu mooy dëgg. Le Sénégal était au bord du précipice, au bord. J'ai sauvé le Sénégal et j'en suis fier. Loolu mooy dëgg.
Non, non, Barthélémy.
Je te dis que j'ai sauvé le Sénégal.
Barthélémy.
Pape, même ma daaneel foofu. Pape, tey troisième mandat du gàtt sa gàtt sa moo tax Macky Sall bàyyi troisième mandat. Waxtaan a tax mu bàyyi. Ñu nga xam ne dañ leen éliminé woon, parce que luy dëgg mooy Macky Sall bu mu toogee président ba tey musul compétir. Stratégie am mooy élimination, day éliminer. La preuve, man tey damay gérer mairie Dakar, gérer ay deniers publics. Suñ ma tuumaaloon léegi ne ma damaa dëpp kees 1 milliard, amende bi munul bañ a doon 1 milliard jëm kaw ak intérêt. Mais munoo ma ne man damaa dëpp 1,5 milliard nga may amende 5 millions. Loolu mooy élimination. Te après su la neexee tamit ma joxaat la ay yeneen exemple élimination. Moo tax tey damay xaw a am lu may metti su may gis yenn yi, parce que lu may dégg nii ak lu may gis nii mooy lu ma dund ba pare.
Gis nga ni nga bëgg a communiquer, vraiment day yàq émission bi.
Mais Su la neexee ma bàyyi la émission.
Non si, non si. Non, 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 dama la poser.
Damay toog bàyyi la nga tontu.
Non, non.
Bàyyi la ngay poser ay questions, ngay tontu.
Su ma la poser une question. Mais dama la laaj. Yow nee naa la yow ñi ngi wax ci sa rencontre ak Macky Sall. Mais foofu laa bëgg ñu taxaw.
Mais Pape, Lu ma la naroon wax ci waxu rencontre bi ak Macky Sall, je l'ai déjà dit.
c'est-à-dire lan moo ko.
Mais naa fekk rek ku bëggul dégg, ku bëggul dégg doo dégg. Sénégal, ku bëgg a dégg da ngay dégg, ku bëggul dégg doo dégg. Su ngeen gëmee nag noonu ngeen tabaxee réew, da ngeen di nax seen bopp. Yàlla di leen indil pétrole, indi leen gaz. Dégg leen ma rek, ma wax leen ñaari baat. Man Sénégal yi laay waxal. Le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, ci alxuraan lu mu wax dafa leer. Nee na moom borom xel yi lay waxal, waxul ñëpp lay waxal. Ah, te Yàlla ko fi yónni, te waxul ñëpp lay waxal. Nee na borom xel yi lay waxal. Xam nga man lu ma am yaakaar, dama am yaakaar ñu may dégg ay borom xel lañu. Man aw ma jotu fooye suma xel, aw ma jotu fooye suma xel. Je suis un homme politique. Man du ma caaxaan, man du ma caaxaan. Lu ma namoon ba may dem seeti Macky Sall, 7 weer desoon ak élection présidentielle, di 7 weer. Lu ma leen wax du daña. Waxoon naa leen ñu noro éliminer. Ah, xanaa Yàlla dogal leneen, wante man lu ma jot a dund, man kenn nettaliwu ma ko, dama ko dund. Te Wolof Njaay nee na ku ndóomin rey sa maam, soo gisee lu ñuul da ngay daw. Mën na leen kii du bokk, te moom dama ko wax.
D'accord.
Ma ñëw rek, s'il te plaît. Ma xam ne ni que suñu ci tegaatee beneen weer, texte CEDEAO ñu nga xam ne dañ leen éliminer ba pare, ñooñu texte yi mayitu leen ñu mën a bokk. Te ma xam ne ni ñooñu ay mag lañu, moo xam lan mooy dox seen diggante. Man damaa dund Tanor Moustapha Niass, dama ko dund en direct. Ma ne du ma toog di dundaat lu mel nii. Moo tax ma ne gaañi kaay leen ñu toog ñu wut yoon. Mais politique ñaar la tamit, mooy xel ak xalaat. Dégg naa sax bi kenn ku dem ne dafa dem kaso, dem seeti benn responsable politique, ne na bu mu fa génnee, responsable bi daf ko ne maintenant xeex bi xel la. Ah, parce que maintenant ngeen xalaat, man maintenant ngeen xalaat que xeex bi xel la. Xeex bi xel la, xeex bi xalaat la, xel bi pas-pas la, xeex bi pas-pas la, xeex bi Pastef la. Mais xeex nga da ngay xeex, yoon bi rek ngay jël. Tubaab dem na ba ne tous les chemins mènent à Rome. Sooy dem Màkk, ma nga jógee Tugal dem Màkk jël avion. Sooy jógee Dakar, ma nga dem Màkk. Sooy jógee fu, tous les chemins mènent à l'objectif. Da ngay wut yoon bu nga xam ne ni mooy xel, yoon bu nga xam ne ni kenn du la ci xeeb, kenn du la ci jéppi. Parce que nag man su ma ànd ak nit ci yoon, sooy tëdd ma may tëdd, sooy tëdd may tëdd. Wante di ànd ak yow nga tëdd, may dem di dàq su morso, man bokkuma ci ñooñu. Man ba may ànd ak Khalifa Sall, dama ànd ak moom, mu wóor ma ne que su ma bali yépp a fay, mu dem tëddi, ma ànd ak moom dem tëddi. Ba ma juge bi di wax lu nga wax ni est-ce que yaa ko tey, ma ne ko dama ne tontuwuma tontu boobu, dama ne ku ngeen dugal ci kaso gi, su ma ngor moo ma mayul muy dem tëddi, man may ñibbi suma kër. Parce que waxu caisse d'avance bu ngeen di wax ni dama ci ànd ak moom, ma jël ci caisse d'avance bi jox ko ci ay doomu Ndakaaru ñu mën ci faju. Donc su ngeen waxee kii dëppkatu kees la, man mii tamit dëppkatu kees la. Mais nag du ma ànd ak nit di xeex ak yow, ngay dem ba mu wóor ma ne que xeex bi egg nañ ci càppaandaw bi, yow da ngay tëdd, man ma dem defi leneen.
D'accord. Alors Barthélémy, jàppaloo woon ni politiquement Waxuma ci ay stratégie yooyu de, politiquement, manifestation, xeex mënu leen woon jox résultat bi ngeen bëgg, yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ci opposition? Est-ce que jàppaloo woon ni xeex tandem bi amoon entre Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ak ñeneen, c'est-à-dire engouement boobu fi mu tolloon, loolu su continuer woon, est-ce que tey jii Ousmane Sonko dina nekk ci kaso bi?
Dinaa la wax dara tey, lu ma la mën a wax te mu wóor ma ne ni que tey président du Sénégal ñitu nit buy sol tenue lay doon. Ce ne serait pas un homme civil. Kooku moom mën naa la ko confirmer.
C'est-à-dire coup d'état moo fi am quoi.
Munuma sore ci wax ji parce que du
Non, mais loolu yow da nga koy wax di ko waxaat.
Parce que Noonu lay Demee.
loolu ci yow rek lañ koy dégg. Loolu ci yow rek lañ koy dégg quoi. C'est-à-dire non, man li ma jaaxal mooy, c'est-à-dire loolu da nga koy wax di ko répéter, di ko waxaat. Te ci yow rek lañ koy dégg, Barthélémy.
Papa Ngagne, Papa Ngagne, man ba may commencé xeex ci politique, ñu ma bokkaloon Yewwi Askan Wi, ñoom xamaguñu woon luy politique. Yow, 23 juin fekk na la fii. Yow, tu es un acteur vivant, un témoin clé des événements du 23 juin bu commencé le 20, le 21, le 22, le 23, xeex Sénégal fépp foo dem bi Sénégal muy tàkk, bilan zéro mort. Man dafa am nuñ ma yare ak fuñ may yar ak fuñ ma yare. Mën naa xeex. Man Sénégal amatuma lu may prouver ci xeex, wante man munu ma nekk ci xeex bu nga xam ne ni man xam naa am na leneen lu ci rax ma ciy dem, du ma ko def, parce que golo du béy baabu di ko dundee. Parce que ñee taxaw fële, taxaw di ñu xool ne comme yéen da ngeen ñàkk jom, yéen ay politiciens ngeen, mun leen juboo, ah, ñu ngi leen di seetaan.
Mooy armée bi.
Mais bien sûr, mais bien sûr. Man wa dama ne golo du béy baabu di ko dundee. Au passage nag, maa ngi leen di nuyu, toute force de défense confondue, police, gendarmerie, armée. Wante lu ma la mën a wax, képp ku fi juum ba ne da ngay dugg palais te xob duggul la palais, na nga sóor gaañooñu, parce que duñ la seetaan mukk. Soo ñëwoon buntu palais ba dajji buntu palais ba dugg, xoolal, ba toj lépp, taal lépp, yàq lépp, soo paree gars yi ne la nank nank génnal. Gars yi toog.
Léegi.
Parce que ñoom ñoo yor gànnaay yi. Te ñoom ñooy mën a justifier instant boobu lu tax ñoom ñu nor fa toog.
D'accord. Alors gisee nga ak Macky Sall,